Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen présenter suñu émission bi ñu naan Sen Star. Tey ñu si dalal Fallou, ñu gën ko xam ci Fallou Verificato. Fallou, ti salutiamo e ti diamo il benvenuto.
Grazie mille veramente per l'accoglienza. Ginnaaw bu ma santee sama maam ak samay tante, sama yaay ak sama papa ak mbooloo mu jullit, sant ñëpp, sant Yàlla rek, sant Yàlla tamit. Grazie a tutti quelli lì che mi hanno aiutato a essere fino qua, no? Perché la strada non è mai stata facile, ma ringraziamo Dio comunque, sempre per l'accoglienza e per l'informazione. Grazie.
Mais Fallou, bu loolu weesoo, ñu gën laa xam ci social bi. E volevo chiederti, se ti dico chi è Fallou, da dove è partito, il verificato da dove è venuto, cosa ci dici? Fallou Verificato.
Allora, Fallou Verificato, sant Yàlla rek. Man mi hanno chiamato di nascita, mio padre mi ha chiamato Fallou, Fallou Mbaye. Man Fallou Mbaye laa tudd quoi. Fallou Mbaye laa tudd, mais ho iniziato i video, non lo so sinceramente. È stata una cosa automatica perché un giorno ero lì, ma toog rek, xawma lu may def rek. Ma ne perché non faccio un video? Ho fatto il video, l'ho messo su YouTube, poi è andato a 5.000 view. Mi sono detto no, sono delle cazzate così, dai, lascio stare. L'ho tolto e poi 2 mesi dopo ho visto una pagina da 1 milione di follower ha postato il video e tutti hanno cominciato a taggarmi Fallou, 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 Fallou. Poi lì mio amico Malik Cisse mi ha detto perché non ci butti a continuare i video, visto che spaccano. E lì che ho continuato a fare i video e poi è diventato passione.
Ok, quindi è una passione, mais am nga ci yeneen objectif yoo xam ni yaa ngi ko ciy séntu ngir ëllëg? Parce que gis nañ ni nga yaa ngi joxe ay leçons yu am importance. Des fois li ci gën a am solo mooy tamit mooy ñi lay seetaan dañuy reetaan, da ngay bëggalaate. Waaw.
Waaw, loolu tamit dëgg la, sant Yàlla rek, ndax reetaan loo nekk lu yomb quoi.
Dëgg la.
Xam naa maanaam Yàlla moo koy def si nit.
Loolu la olof naan wax ju neex sarax la.
Wax ju neex sarax la.
Noonu la fa demee, donc chaque jour da ngay saraxe, Fallou.
Waaw, sant Yàlla rek, bilaay. Sant Yàlla, merci waaye neex na la.
Waaw, man nag am na vidéo yu ñu ci jotoon gis. Ñu gis ni temps yële am na lu xewoon Milan, nga génn wax ci, def si benn vidéo. Ñu gis ci commentaire yi ni que ni c'erano stati tanti commenti anche negativi. Xam nga loolu moom fa parte del vostro lavoro.
Sì.
E volevamo sapere, per quelli che non la pensano come te, tu cosa ne dici?
Ah, ma adduna moom ku nekk lu la neex waxal rek.
Dëgg la, waaw.
Ku nekk lu la neex xalaatal quoi, ndax siamo tutti uguali, mente diverse, ognuno può pensare quello che vuole pensare, no? Ku nekk mën na xalaat lu ko neex. Léegi nag man sama xalaat laa jox, ndax pour man ñun ay africain lañu, ñun ay noir lañu. Dañoo ñëw si dëkk bi, suñu waajur dañu fay ni pour ñu teral leen. Est-ce que comprendre nga? Am na yoo xam ne da nga koo war a jommee quoi.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Mais tamit waxuma ndax boobu dama attaqué noir yu ñu doon dóor. Ndax dama gis vidéo bi ni nekk si kanamu McDonald bi ay 6 heures du matin.
Dëgg la.
Ñuy def ay way vicino yi ama kam ñëpp war a nalaw yooyu yëpp. Police ñëw ne la arrêté la, nga nekk si kanamam di continuer di way. Ama loolu c'est pas du mal éduqué, te leen na ma ni seen parents yaruñu leen loolu quoi.
Dëgg la.
Foo si laa joxe sama avis. Après nag ku nekk nag ama presque mën nga def soow kii ne maafe, kii ne maafe, kii ne ku nekk wax quoi.
Waaw, noonu la demee. Donc yow daal ci gàttal vidéo boobu da nga ci doon sensibiliser.
Dama doon sensibiliser quoi.
Waaw, jeunes yi nga xam ne dañuy dund fii. Mais léegi dama lay laaj ci loolu, yow jeunes yi nga xam ne dañuy dund fii, nga xam ni boo dugalee say vidéo ñoom ñoo koy cons. Boo leen doon conseil tey jii nii loo leen di conseiller?
Ah, adduna bi moom daal boo màggee moom, danay xam sa bopp quoi, xam lu la yare. Lu la yare ak sa éducation. Boo demee ba xam lu la yare ak sa éducation, nga xam ne lii yow jommee nga ko, lii sa diine tere na la ko, lii boo ko defoon si sa kanamu waajur maanaam ñoom bugguñu ko. Kon yow bu ko def. Ndax ñun duñu ay tubaab.
Dëgg la.
Ñu dañoo indi fii pour ñu jàppale suñu waajur jéem am avenir.
Dëgg la.
Boo bëggee sokkee ko si musique bi, lu mu mënta doon, musique, way, fecc, lu mu mënta doon, am si sa fula ak sa fayda, def si li nga si mën yëpp.
Dëgg la.
Mais tamit bul exagérer di def di ñi lay topp. Ama fii bëri na ay sénégalais yu bëri dañuy dugg loo xam ne waa mar dem ci quoi. Yoo xam ne seen parents yi moo tax Sénégal ñu si bëri bu ñu ñibbee Sénégal day naa xale yi Europe day yàq xale.
Day yàq xale, waaw.
Day yàq xale. Ma Europe yàqul xale ndax yow yaa xamul loo bëgg. Mais boo xamee loo bëgg, gëm ko, Incha allahu ya rabbi, moom sabablu rek, Yàlla moom mooy maye quoi.
Dëgg la, message bi am na solo. Léegi Fallou, dañ la bëggoon laaj yow lan mooy sa objectif, maanaam ci li ngay suivre, li ngay def, ndax Fallou tamit ci loolu rek la concentré wu wala Fallou mi ngi def beneen affaire?
Waaw, man dama nekkoon étudiant France. Paris université quoi, moom laa doon jàng économie. Ma doon jàng économie, après ba ma jàngee économie, ma dem ba xam ne économie bii, waaw, bëgg mën naa si am dara, mais nekkul sama passion. Ama àdduna moom booy def, defal lu la neex rek quoi. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Ma ne naa lu tax du ma ñëw Italie concentré wu plus si vidéo yi, mën naa si gën a am opportunité. Ndax am sama objectif mooy monde, dugg si monde cinéma bi incha allah, dugg si monde acteurs yi incha allah. Te noo koy ñaan Yàlla bu ko bu neexee Yàlla incha allahu rabbi.
Dëgg la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla mottali.
Ah, amin amin amin, merci. Loolu mooy objectif bi quoi.
Mais mënuñu laa bañ a laaj nag Fallou, sa relation ak xale yu jigéen yi.
Waaw.
Ndax Fallou am na gel wala Fallou sposato wala Fallou, xam naa ni moom, Fallou loo di wax ci loolu?
Ah, loolu tamit yéeme na di sëñ bi.
Ah, Fallou, ñu dugg sa vie privée tuuti ci lay seetaan, bëgg a xam ndax Fallou am na ñoo xam ne magaare ñu ngi ci rang bi di xaar.
Non mais Ah, instant bi nii moom sant Yàlla quoi, Fallou moom mi ngi concentré wu quoi si objectif bu nu am quoi.
Ah.
Waaw, man moom maa ngi si objectif bu mu am quoi, mais nag lu Yàlla dugal si diggante bi. Waaw, xam naa ne loolu la Yàlla dogal, mais instant bi nii moom sama xel bi yëpp si objectif bi bu nekk incha allahu rabbi quoi.
Waaw, loolu
Mais teewul ne tamit ma mënul ñàkk ay capax capax.
Waaw, noonu la fa demee, roof yàqul jën.
Waaw, roof yàqul.
Wér na. Waaw, léegi nag man dama la bëggoon laaj question boo xam ni maanaam dama lay laaj ni la yow li nga jot a dund, lan moo la gën a neex ak lan moo la gën a naqari ci sa àdduna ba moment bii nii? Ñaari affaire yu la gën a marqué yoo xam ne dund nga ko, lu la ci gën a neex ak lu la ci gën a naqari.
Ah, question boobu moom yéeme na de. Ah, lu ma gën a neex, ah, lu ma gën a neex instant bii
Loo xam ni marqué na la, doo ko nga xam ni boo koy fàttaliku yow mbégte lay doon ci yow.
Waaw, lu ma gën a neex mooy ba ma amee bac. Ba ma amee bac France, ndax dama jànge woon fii liceo 2 anni. Après ba ma demee 2 anni, dama dem France, ma tëb ñetti classe. Dem terminal subito quoi, def examen bi dem. Léegi nag ma toog 5 mois awma école bu ma orienté. Yàlla dogal ñu jox ma ma am école gennaio quoi, janvier. Ba ma demee janvier, ñëpp ne ma quattro mesi ay solo quattro mesi pour def bac bi mënoo kaa am, danaa tëb ñetti classe. Waaw, mais li ñuy wax, boo gëmee sa bopp rek.
Waaw, gëm-gëm.
Dem si quoi. Ma jàng guddi faj ak ngoor, guddi faj ak ngoon, guddi faj ak ngoon, ba Yàlla may ma maam bac.
Dëgg la.
Ba ma ko amee sax gëmeewu ma, dama doon yokk si biir classe bi.
Kon loolu lañ naan ogni sacrificio ha la sua ricompensa.
Waaw, franchement nekk na lu ma gën a marqué quoi si sama carrière àdduna quoi, franchement.
Dëgg la, lu am solo.
Waaw, franchement.
Li la gën a naqari nag?
Waaw, lu ma gën a naqari nag, ah, mooy dama amoon, ba ma nekkoon Sénégal, dama amoon ku ma doon àndal. Ñu ngi koy wooyee sëñ Amsatu, sëñ Amsatu Gueye. Moom laa doon ànd ak guddi guddi ngoon.
Ndeysaan.
Maa ma man murid laa, sëñ Fallou. Dama doon nekk si xasida yi, si alxuraan, dem jumaa yëpp.
Macha Allah.
Ba mu ñëwee fii après deful ay mois rek ñu ne ma wàcc na liggéey quoi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu bokk na si lu ma gën a marqué quoi.
Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Waaw,
Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Yaa na ko Yàlla xaare àjjana quoi.
Fallou, léegi dañ la bëggoon laaj ndax yow am nga ay pentimenti loo xam ne def nga ko se ieri fosse oggi, cosa non rifaresti nella tua vita? Xam nga jeunesse moom ku nekk da siy jaar jàll, mais xam nga di nga am yoo xam ne da nga naan bu démb doon tey amaana du ma ci jaar. Su ma nee la se ieri fosse oggi, cosa non rifaresti nella tua vita?
Se ieri fosse oggi cosa ah.
Fallou, question bi dafa mel ni yóbbu na la bu sori de.
Ah, yóbbu na ma fa sori ndax dafa yéeme quoi, mais man sinceramente man awma ay pentimenti quoi.
Dëgg la.
Waaw, lu ma ndax lu may nit ki moom looy dem rek, dañ say ànd ak sa xel. Yàlla ak xel la nu yóbbu quoi.
Dëgg la.
Comme lu may wax jeunes yi quoi. Yàlla xel la nu yóbbu, ay doomu aadama la nu yar nen nu, sunu parents yi yar nañ nu fu nu war a yaree. Kon fii mënu loo fi dugg rek si yow la neex quoi. Moom maa ngi sant Yàlla rek, macha allah, lu ma dugg rek waaw xam naa ne dugg naa si ba mu mat sëkk, sant Yàlla rek. Amul pentimètre, bu safee ni xam ne saf na, bu neexee ni xam ne, bu nekkee kaani xam ne kaani la, bu nekkee poobar ni lekk ko.
Wér na, mais macha allah Mame Fallou, ñi ngi am kontante ak mbégte ci yow bu baax a baax, parce que gis nañ ni jeune boo xam ne gëm na boppam. Te li ma gën a touché ci interview bi mooy que ni nekk di bégal nit ñi wala ngay joxe ay leçons, xam nga du tee nga gëm sa bopp, parce que li mu raconté, ça veut dire que ni Am na ku mu bokkaloon muy jàng ak moom Sénégal, donc jaar na ci daara yi, jaar na ci école bi. Donc mi ngi leen di jox leçon tamit, ni leen wax ni que jàng lu am solo la ci société bi, n'importe que loo mënti def après sa life.
Waaw.
Waaw Fallou, bu loolu weesoo nag, xam nga ne mënuñu toog ak yow te duñu reetaan.
Waaw, sant
Ah, dama bëggoon nga raconter ñu la tua più grande figura di merda.
Sama plus grande.
Waaw, loo xam ni maanaam boo ko fàttalikoo da nga naan non, mais lu tar.
Sa dama def na ay figure mel yu bëri de, sëñ bi.
Quello che non ti dimentichi che dici mamma mia.
Waaw, allora dafa amoon benn jour. Ma nekkoon xale quoi, maa ngi amoon ay 8 ans yooyu noonu. Ba ma amee woon 8 ans, dama jékki saa ay 10 heures rek, xaw ma lu ma dal quoi, sama biir bi commencé di guri guri, sëñ bi. Sama biir bi di ma sonal, di ma sonal, di ma sonal, ma dem ba si douche ya, fekk fa ram bu gudd.
Mais Fallou, loolu dina yéeme de.
Mais yéeme na, ma ne sa ma ñàkk tooy xel, ma ne fii fan laa koy wàccee.
Macha Allah, non Fallou.
Non, lii kay macha Allah, saa yi ma dem, rang bi gudd, ma muñ ko yu muñ muñ muñ, dama dem rek bàyyi fa ay sëñ ay yéeme daal, sëñ bi, bàyyi naa fa daal ay yéeme.
Yu garaaw quoi.
Ay Ay galaasu mbedd.
Waaw. Non Fallou.
Léegi ama dafa bëggam, dafa amoon raa, dafa amoon ku nekk sama ginnaaw. Léegi dama gis na ma fa bàyyee, ma xëcc sas ba, sas ba demul.
Loolu dina mel ni.
Ma xam ne loolu la Yàlla dogal, ma génn. Saa bu mu duggee dafa ne ii, ma ne ko ah, man de lii laa fi fekk nag, man de man jarul ma ne ii, bu ma xool bu ma kii, man lii laa fi fekk, lu la neex defal.
Ak sa garde ni du yow.
Sama garde, ma ne ko du man, maa ngi dem, lu la neex defal. Ñett yëkkati sama tubéy dem sama yoon, sant Yàlla rek.
Mais kontaan nañ Fallou, kontaan nañ. Mais ñu ngi lay remercier, waa di remercier aussi waa Général Multimédia, ñoom ñi nga xam ni ñooñu commencé loo di def loo interview yi nga xam ni suñu doomi réew mi, doomu Sénégal yi nga xam ni dañoo nekk fii, nekk fépp ci Europe, maanaam gëm seen bopp di def loo xam ni ñëpp a koy apprécier. Xam nga dinañ ci am toogaay ak ñeneen ak ñeneen. Fallou, bu loolu weesoo, ñu lay wax te dernier mot, looy tàggatoo ak looy wax mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Waa, maa leen di remercier yéen tamit bi neen ma ganale si fii. Waaw, ndax lu rafet la quoi, maa si kontaan. Si programme bi, ñun ay sénégalais lan. Kon ñun nen booloo, nen bokk nekk benn quoi, bu ñu xeexante, bu ñu kiiwante, waa ku jéem a def dara rek nañ ko buux, ñun ñëpp nekk jàmm. Ndax jàmm rek la yëpp xaj quoi.
Dëgg la, macha Allah.
Yëpp maa lay remercier bu baax, waa di sant Yàlla. Di sant Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama gaayan cameraman bi, solo naa ko lool, ak sama xarit Malick Cissé.
Macha Allah.
Sant Yàlla, di gërëm nag ñëpp, di gërëm monde bi, di gërëm Italie, di gërëm Sénégal, Mam Ponda Dial, Cheikh na Modou Fall, borom gëri, borom kii, borom Diouf, borom yëpp, maa leen di gërëm yëpp, sant Yàlla, sant Seydina Muhammad beneen ma ganalee fii. Merci beaucoup, à la chanté de la soir.
Macha Allah Fallou, kontaan nañ ci yow, am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Mais nag dama bëgg ñu tojee émission bi ak Fallou incazzato, parce que man des fois su ma duggee xool Fallou mu mer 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 mer, day dugg du nuyoo, ñëw rek commencé. Waaw, accéléré bi nag des fois mu ñëw dal wax ak gars yi ci teey, des fois nag day ñëw accéléré, accélération boobu ñëw su nañ kat saato. Waaw, mer bi quoi, nga moomu si benn.
Ah, mer bi moom.
Waaw, mais comme ça Salvini génn wax lu mu war te wax, nga génn incazzare ñëw taxaw wax ak gars yi.
Waaw, mais mer bi tamit dafa nekk comme par exemple ama nit from Italie.
Dëgg la.
Mi sono rotto i coglioni.
Wër na loolu ma fi bàyyi woon.
Mais ogni giorno, ma che cazzo, mi sono rotto i coglioni ogni giorno, non sono stanco.
Mamma mia.
Hai capito? Ogni giorno porco porco porco, non ce la faccio più, non resisto.
Bii laa doon wër. Fallou, kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, kontaan nañ. Alors kon ñoo ngi leen di remercier, di leen jox dig daje ci yeneen émission ak waa Général Multimédia, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax.